Dikkati naa. Président Macky Sall day daal dinay jël personnel bu Walfadjri daal di yóbbu ci chômage, maanaam ne leen toog leen seen kër, du ngeen liggéey te du ngeen fayeeku. Tribune yéen kaay ne ma lii la def de, ndax signalu Walfadjri bi nga xam ne Moussa Bocar Thiam tëj na ko weer ci réew mi mooy Walf dem leen ngeen toog. Ibrahima Lissa Faye ne jaay doole la. Cheikh Niass ne marche la ñu fas yéene amal, jaagar jaagari jëm palais de la République ngir naqaru la nga xam ne moom moo am. Le Regard yéene kaay ne ministre bi daal xët na Walf, waaye xët wa simplul, xët waa diis gan. L'Indépendant naan moo taxit Walfadjri daal dinay soobu ci xeex boo xam ne seen digganteeg nguur gi la, te naan dëgg-dëgg teggi leen loxo wu diis bi nga xam ne teg ngeen ko ci kaw Walfadjri. Vox Populi naan weeru Yàlla lañ ko tëj moom Walfadjri. Te yemu ca, Moussa Bocar Thiam nee na buñ deful ndànk ñoom Walfadjri seenub licence la ñuy daal di nangu. Walf Quotidien naan Walf soobu na ci xeex bi, yeewu it ci fajar gannaaw ba ñu coupé seen signalu télé ci diiru bu weer. Fas nañ yéene amal genn ak doxub ñaxtu jëm palais. Cheikh Niass dem kalaame ci tootakaay bu kawe bi xalif généraux yi, ñoom it ñu sensibiliser leen, wax ak ñoom ci li nga xam ni jaay doole la te Sall nekk ko presse bi. Ñu ne déeta waaye askan wi ubbi leen kañatu 100 million goo xam ne ngir jàppale leen la. Moussa Bocar Thiam jëfee mesure goo xam ne cim bu gàcce la. Tribune yéen kaay naan maan mesure yaa ngi tegloo ci réew mi, benn bokku ci ak sa moroom. Moom F24 day doxub ñaxtu nga xam ne fa son na ko yéene amal ci samedi gii, daal dina koy dàq ba jëmmi jamono. Le Soleil yéene kaay naan kon du seen sañ-sañ ak bëgg-bëgg de. Préfet kay moo ni bépp manifester waaye tam doxub ñaxtu bu nar a am ci réew mi du mën a am, ndax réew mi fi mu ne dafa sensible daal, lu ko laal mu tàkk. Fii ak 16 fan ci weer wii ñu ne benn doxub ñaxtu waaye tam benn manifester du am ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan réew mi kay fiñ taxaw fi mu ne moom moo di waxtaane ko, fexe ba jàmm daal di dellusiwaat ci réew mi. Ngir jàmm am ci réew mi, F24 ba ñu leen bàyyi leen dañoo bàyyi ay soxnaat dugal seen loxo ci jàmm nees amee ci réew mi. Vox Populi naan moon 16 ciy poñ dialogue national bi waxtaanee réew mi ki jafe-jafem, ci loolee lañ nar a tënku. Fas nañ yéene waxtaanee ñetteel bi mandat candidat yi nga xam ne ñooy dem ci élection présidentielle, coppi gi ñuy soppi code électoral bi, waaye itam fas nañu yéene waxtaanee parrainage. Yéene kaay bi naan man professeur Babacar Kanté bi nga xam ne moom la ñu waxoon mu jiite gannaaw ba mu melee ni ku lànk, président boo xam ne ñëpp ci ànd fi mu ne moom la ñuy wër. Lii ko di naan man tëñ tëñal gi ci Ousmane Sonko dakkul ba tey, gannaaw yónnee ga ñu bëggoon yónni ak ndaw Sonko ca président Macky Sall, moom Sall daf ne leen déet bu mu yegsi. Pierre Goudiaby Atepa mu bëggoon yegsi ci président Macky Sall wax ak moom ci mbiru Ousmane Sonko te ñu yónni ko, moom président Macky Sall dafa ni Pierre toogal bul ñëw, la ngay waxit duma ko déglu. L'info yéen kaay mel ni ku naan kon mer bee futu te dakkagul. Ab livre blanc bi ñu ne nañ ko ibbi ngir ni ci saraax lépp loo xam ni xaw na ci événement juin 2023 yi. Gouvernement gi day lam ca am ci xibaar yu dugal Ousmane Sonko bari na. Nee na daar daar daañu ubbi ab enquête ci ña faatu woon mars 2021, te naan lu njiit njaag ba tey Ousmane Sonkoy njaag. Même buñ ko àttee, nguur gi ne Ousmane Sonko am possibilité daal di defu appel, defu ko, dafa woo xale yi ci mbedd mi ne leen dem leen faatu ji, te naan preuve yaa ngi nii ci vidéo la daal di woo xale yi, ay militant ak itam ña ko bëgg, ne leen dem leen ngeen marché ci capital bi, dem leen ngeen dal ci kaw palais bi, fexe leen ba réew mi nguur bu mu fi amati, te naan leen gat sa gat sa la te combat final lay doon. Ñoo xam ne daanaka ay bande organisée lañ daal di attaqué, yàq, caxat-caxatee, salfaañee lépp loo xam ne askan wi ñoo ko moom. Ñu naroon yàq la nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal, muy ndox mi, courant bi ak teer beeg yeneen. Sudul woon nag sunu takk der yi nga xam ne dañoo am xarañte, am njàmbaarte, waaye tam am dal di sang froid, kenn waxatul leneen ci réew mi, ndax nag faatu yi dina sakkan lool. Réew mi daal di salfaañoo ci anam woo xam ne day doy waar. Forum du justiciable ci Tribune yéene kaay ne képp koo xam ne laale nga wala nga taqee ci caxat-caxatee yu réew mi, dañoo bëgg yoon teg la loxo, waaye tam daan yi nga xam ne war nañ la ko teg ñu daal di la koy teg. Laataa loolu, Libération yéene kaay ne ma tribunal bu Ndakaaru moom ma ngay inculpé. Tribunal baa ngay xëy suba ba ngoon di dalloo ay nit yoo xam ne ku ñëw ñu ne la yaa def, tàbbal kaso. Sunu lamb naan en attendant ñu cay ñëw, jàpp leen ni Franc moom nee na fi mu ne Eumeu Sène la yaramam di laaj ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Donc ñu leen di masawu, voilà, ñu leen di
Patrimoine la.
Patrimoine la.
masawu.
Voilà.
Li ngeen di dund, ñun waa D-Média dund nañu ko. Ñun coupé nañ fa suñu signal.
Ñëw nañ inventaire ñu.
Waaw, gaa ñi fekk ñu ci réseaux sociaux yi di ñu suivre comme pas possible. Comme ni ko fa waxee foofu, mënoo ko contrôler. Donc ñu leen di masawu, di sàkku ci nguur gi également mu xaw a dellu ginnaaw tuuti ci loxo bi, diis na nag. Ngay jaar parfois si waa Corée wala xeet googu waxaax ñoom ba pare.
Oui, torop.
Bu mu xaw a dellu, na dellu.
Waaw, waxaax waa Corée ba pare, waa Corée waxaax ña nga xam ne peut-être ñoom ñoo def, ñu doog a mën a bu fekkee sanctionné laaj na ñu doog a sanctionné, mais fi ñu ñëw rek dóor yet.
Kenn defatu ko.
En tout cas.
Ñu bàyyi.
Climat et le contexte ne s'y prête pas, oui.
Laajul loolu. Dañu toll ci.
On veut tous la paix par la paix et pour la paix, n'est-ce pas?
Voilà. Tonton Kayre.
Oui.
Sama benn tonton la bu nekk ci diaspora bi, ngi woon fi sax ci Korité gi, daf ma envoyé message léegi, nee na félicité ma Asma.
Ah, merci.
Waaw, félicité ma waa matinal bi. Ndax gis nañ ni ngeen di doxalee.
Merci beaucoup.
Voilà, ñu ma ngeen ay kàddu yu dëggu.
Merci.
Donc continuer leen noonu, tonton Kayre, merci. Jot na Asma jot na message, waa matinal jot na message bi.
Merci.
Le dugg tigi ñu koy nuyu bu baax. Mooy sama dédicace yi nga xam ne ma damay fayeeku. Jibi si répondé.
Balaa ngaa Waaw, léegi balaa ngaa fayeeku, Asma, am na ku ma yóbbante message sànq, ne nañ la bàyyi tranquille.
Après damay fay.
Merci beaucoup.
Voilà, surtout sànq bi ñuy wax waxi wolof beeg yooyu, ne nañ la bàyyi.
Merci beaucoup.
Voilà, donc ñi ci des, c'est vrai que c'est des messages d'encouragement.
Merci.
Par rapport ak ñun li ñuy def ñun ñëpp, c'est tout le monde. Et kuy cité ku ne xam ne gars yi miin nañu tur yi ak kanam yi nekk ci plateau bi.
Baax.
Te li ma leen di faral di wax rek, saa yu ñu jàppee ne tam ñun juum nañu, nañu am honnêteté tam wax ñu ko.
C'est vrai.
Parce que ñun suñu métier tamit, c'est vrai que le commentaire est libre, mais ce qu'on nous demande toujours, c'est d'être honnête dans ce que l'on dit. Boo honnête rek, après li ci des moom garaawul, Yàlla mën na laa suturaal.
Amuñu la
Eh, am naa ñu ma ngemb waaye kontaan naa. Waaw, bëri.
May souhaiter également anniversaire de mariage sama imaamu dëkk, Pape Abdoulaye Ndiaye.
Ah,
Sama cousin la.
Imam.
Imam bi.
Vous voyez le Sénégal.
Woo naa ko sànq, jabar ji nag weer naa ko, parce que jabar ji moo mu ne ma waxal ma Asmaane sama anniversaire u mariage tey la, alors que imam fàtte woon na ko. Donc Aïda.
Eh, na ma envoyé photo bi.
Na ma envoyé photo.
Ça c'est ma tasse.
Aïda ak imam, mais imam nag ñaari galon la am.
Imam.
Donc nee naa ko nag daba na xaar, mais tey Aïda moo xewle.
Ñaari galon. Ndeysaan, xoolal.
Imam Ndiaye.
Góor balay doon góor gi su xam ñaari galon, waaw.
Samay dëkkandoo la ñu bon.
Ah waaw.
Góor nga ne balaa baax dëgg am ñaari jabar.
Waaw.
Kon ñun moom maa foofu moom.
Ansoumana Dione, les gens vous regardent parce que vous êtes sérieux.
Merci Ansoumana, sama mbokkum
Merci beaucoup.
Votre sérieux.
Tëngéej.
Donc ñu koy nuyu moom tamit.
Sama mbokkum Tëngéej bi.
Oui.
Dama yeggale.
Oui, Mais man
Tey la samedi, may ñu rek ñu firi. Bu ñu poñee.
Damay teel a yeewee ko bàyyi de.
Ñu dañuy teel a Ah, maam Sidi, da ngay tàcc yow. Yow moom dañoo xuloo, da nga war a xam loolu. Maam Sidi, yow lépp lu la naqadi rek neex na ma. Habib Niang, ñu koy nuyu bu baax. Ngone Ndoye, ah, présidente d'honneur, ambassadrice bu jigéen ñi, collectivité lébu, ñu koy nuyu bu baax. Soxna su baax nag, nekkoon na fi ministre. Waa Ngone Ndoye, ñu koy nuyu bu baax, dañuy suivre fajar gu jot. Lala Coulibaly depuis Bordeaux ak sama bàjjen Hélène Ndiaye, zone B ballon. Boubacar Cissé Fall kunun ngalam la dëkkan, daf ñuy suivre ak boole ci ay commentaires yu metti nag. Ramatoulaye Sey Barñi Kip, démb daje nañ muy def témoignage bu am solo ci matinal bi. Cheikh Ndiaye mooy gazelle, mooy moo may wat.
Oui.
Maam naatu moom dalay, moom Cheikh Ndiaye dalay wat. Di la jox ataaya. Fataaya ñëw mu jënd. Nee naa koy liggéey bi doo ci am dara. Maam naatu moo la jox ataaya yu am solo sa marché central bu
Doolil ma ci Lees Ndiaye, coopération allemande.
Après nga fay.
Ak Madani si non, dama lay fay, dama lay fay. Nuyuwaale tam Augustin Tine, sama maire, le maire de Fandène, ak i mbokkam yëpp.
Oui.
Ak xale yi def première communion ci week-end bi yëpp à Thiès. Donc ñu leen di féliciter également.
Ak jaaykatu xar yi, man maa ngi leen di
Après nga fay.
Waaw.
Jaaykatu xar yi.
Dama ubbi cagnotte léegi, yéen ñëpp après ngeen envoyé.
Aywa, tribune wax.
Yow nag.
Man nuyu naa Sénégal.
Ñëpp.
Man daal nee naa chaque jour, Mame Mbaye, suivez mon regard. Chaque jour pour le voleur, un jour pour le propriétaire.
Jërëjëf. Mbaadu yóbbante.
Chaque jour pour le voleur, un jour pour le propriétaire.
Ay wax la. Ndekete amoon na borom.
Ah.
Yow di nga sàcc ba pare ñëw ci borom nga ñuy teg ca wet ga.
Nuyul ma Bougane Gueye Dany. Fajar laa ko envoyé message ba léegi tontoogu ma, talagu ma.
Talaguñu, day tibb tànk.
Aywa.
Bougane Gueye Dany. Ay ca yéen a kaay groupe des médias, tey kan moo yëg ci tribune bi?
Waroon na dem Tivaouane démb.
Démb, waaw.
Je crois, waaw.
Ak kii Tivaouane Ndiassane.
Tivaouane Ndiassane la ñu annoncé
Tey nag waroon naa xool fan la dem. Comme moom dàllam boo ko simmee sax teg mu wër Sénégal.
Mais il est en train de me renaître de Ah, franchement, ouais.
Mi ngi def liggéey bu am solo. Parce que nag ngir jiite Sénégal, faaw nga xam Sénégal. Donc pour nga xam Sénégal, il faut nga fekk ji askan wi fa nga xam ne sax yaakaaroon nañ ne ñoom duñ gis autorité bu fa ñëw. Te loolu lay def lu am solo
Te moi j'aime bien l'élégance culturelle bi mu ciy boole.
Journaliste la nag.
Waaw, il respecte lii di Sénégal.
Chef d'agence Sénélec Kër Massar. Oui. Waaw, daf ma yónnee léegi message.
Man de ñett dong laa la amee.
Madani Omar Cheveux également.
Dinaa la ko jox.
Omar
Yow boo boolee Sénégal, Omar Cheveux ak ñooñu, après nga fay.
Aywa.
Waaw. Aja tribune yéene kaay, yéen waa régie, boo leen amee ko leen yóbbante rek ngeen envoyé ma ko, dégg ak bijou mi ñu jox café gi.
May nuyu sama grand.
Aja, tey kan moo yëg ci tribune nga ne?
May nuyu sama grand Tidiane Kounta.
Bi moom fay bu mu fay Kunta la sant.
Waaw, du fay.
Mouvance présidentielle la bokk moom. Chaque jour ñu xuloo ay message am.
Ngeen daal. Aja, ñu yëg ci kaw tribune bi. Tey kan moo yëg ci kaw tribune bi? Madame si, jërëjëf.
Kan moo yéeg ci kaw tribune bi?
Macky Sall.
Non, tey kii la.
Moussa Bocar Thiam, mon ami.
Tribune bi chaque jour ak ci yéeg.
Jaar na fi kañ, samedi?
C'était lundi.
Vendredi.
Lundi. Lundi, oui.
Moussa Bocar Thiam moo yéeg ci kaw tribune bi. Laaj ma lan moo tax mu yéeg ci kaw tribune bi.
Lu tax?
Yóbbu chômage Ay éléments yu Walf TV wala groupe Walfadjri.
technique.
Te nee nañu nag ka def ka digle moo def. Ka def noonu dafa am ku ko digal, kon ka ko digal moo def, te ka ko digal du kenn ku dul président Macky Sall. Du samay kàddu nag.
Il a bon dos en tout cas.
Tribune yéen a kaay waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, jiite dafa metti de. Ah.
Il a bon dos, Macky Sall.
Ku boot lan?
Bukki.
Xaj baw la.
Xaj baw la.
Tribune yéen kaay nee na fu mu nekk nii, pour un mois, Moussa Bocar Thiam daanaka dagg na signal Walfadjri. Ña nga xam ne ñoo doon seetaan kon kaddu ñi amul kaddu noonu mooy seen bàkk. La voix des sans voix. Président Macky Sall daanaka élément yóbbu na leen chômage. Yéen kaay bee ko wax. Nee nañ nag c'est un abus de pouvoir manifeste. Lii nag Ibrahima Lissa Faye moom moo ko wax. Nee na neexul ba neex, mais jaay doon dëgg la ñuy dund fi mu nekk nii, ñoom taskatu xibaar yi, en tout cas groupe de presse. Cheikh Niass nag nee na wax fa dëgg mbir yi mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam, te dëkk dóore fayoo koy tas. Nee na moom Cheikh Niass, xeex bi duñ ko bàyyi noonu, te nag dinañ amal doxub ñaxtu ba palais. Loolu la wax, une marche vers le palais.
Vers le palais.
Cheikh nee na fu mu nekk doonu na bàyyi ba de Sidy Lamine Niass.
Baay ja doom ja. Kewel du tëb doom ja bët.
La ca bàyyi ba daal doom jaa koy jël. Waaw, kéwél du tëb doom ja bët. Cheikh Niass mii nee na mbiri duñ ko bàyyee noonee, dàqu ñu benn yoon dox ba palais, ndax nag mbéjum kanam la, boroom a koy fejal boppam. Jamono joojee nga xam ne lii la acte de violence naa si ñëw. Babacar Fall, waa F24 démb dañ leen amoon benn, dañ amoon manifestation, préfet tere ko, ñu teg ko ci suuf. Tey jii tamit, après nga même ci parfum bi, tey jii waa F24, préfet interdit na li nga xam ne mooy seen manifestation bu ñu waroon amal tey jii. Ñoom xam nga F24 dañ ñëwoon dañ koy amal. Nee nañ tey jii marche pacifique, VDN bi la ñu bëggoon mu ñuul ku kuy ñëw na yor drapeau national. Loolu teg nañ ko ci suuf, préfet daf koo aaye. F24 daanaka nee nañ lu ni mel, wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom it jaay doole la. Nee nañ nag nguur gi mu ngi ñuy topp ba ci miiri wisi. Nit nag ci am réew boo fa nekkee am nga droit manifester, boo amee lo métti war nga ko wax askan wi. Yéenay suñu seede, dañoo tere ñu baax, ñu terewaat ñu baax. Nañ xool suñu digganteex nguur gi, am nañ ñu met dañu koy ñaxtu. Waa F24 loolu la ñu jàmbat. Nee nañ lii préfet teg ci table bi ne moom mooy justifier lii tax mu tere marche bi, wax fa dëgg neex Yàlla teguwul de, ajul ngooñ benn yoon. Nee nañ ajul ngooñ benn yoon. Jamono joojee xam ngeen ne kon la sabab préfet lu mu wax ne moo tax ñu tere li nga xam ne mooy manifestation, benn délai ba yenn déclaration yi matul 72 heures. Waaye la ca gën a fës moo di fii réew mi toll ak manifestation yi nga xam ne moo wees, askan wi ñu si bëri tëddatuñu nelaw ba yandoor. Lii rek war naa mën a tax ñu dàq li nga xam ne moom mooy manifestation yi. Babacar Ba ne manifestation yooyu, sabotage yooyu, acte de vandalisme yooyu nga xam ne moo fi amoon, faw ñu teg ay daan ña nga xam ne ñoo ko sooke, ña nga xam ne ñoom ñoo ci raxoon, ña nga xam ne ñoo ci raxoon. Ñooñu nañ leen xool ba xam ñan la ñu teg leen loxo. Ay sanction mënta ñàkk. Odia, maa ngi ñëw si yow moom Ndaamal Kajoor laan ji Sëriñ Xaadim Mbàkke mooy suñu coowal tës boobee Mamadou Fofana moom na ko fay fekk, mooy waaja ñu wax ne dafa maanaam baane lu ëpp 20 ci ay xale.
27.
20 ak 27. 27 ci ay tout tànk, 4 ans ba 5 ans, 6 ans, 7 ans, daf leen baane, maanaam daf leen sàkku. Moom nag jot nañu ko teg loxo. Serigne Khadim Mbacké présenté au procureur vers l'ouverture d'une information judiciaire. Ndax waaja nag bi coow la éclaté dafa dawoon, kenn xamuloon fu mu nekk. Finalement teg nañu ko loxo, procureur dugal na ci ab loxoom. Ña nga ca Grand Place, waa Grand Place ñoom Najib Sagna, ñoom Oumou Diakhaté, waaw, ñoom Moussa bu gàtt. Nee nañu wax fa dëgg, action pour l'apaisement du climat social et politique tendu, une mobilisation volontaire. En tout cas préfet bu Dakar daf koo tere manifestation waa plateforme F24, FRAPP, ànd defar suñu réew, falaat Macky Sall de ak waa F24. Yooyu yëpp ay manifestation la woon, ñu deg dugaloon seen déclaration. Yooyu yëpp dañu ko tere. Recrutement ay nervi, task force républicaine s'en lave les mains et disculpe les responsables APR. Nervi yi nga xam ne dañ ko tudd ci manifestation yi mujj yi, ñoom waa APR, en tout cas task force bi raxas nañ seen loxo ba mu set. F24 nag nee nañu fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, tànk jàmm la ñuy dox, jënd nañu galaas.
Ne nañ fii réew mi toll faw ñu jënd glace wis ko ci réew mi, te loolu ñoom rek ñoom ñoo ko ci man. Bu fekkee caabu jàmm ji président Macky Sall moo ko yor, waaye caabu fitna gi, yëngu-yëngal gi, ñoom waa F24 ñoo ko yor. Fu mu nekk jënd nañu glace, nee nañu ci jàmm la ñuy dox. Cadre unitaire bu islam CUDIS nee nañu nag ñu ngi sàkku ci acteurs yi, wax fa dëgg neex Yàlla, ñu poursuivre effort d'apaisement yi nga xam ne gis nañ ko jamono ji. Walf daanaka nag ñoom seen éléments yi ñu su bëri dañuy dem chômage technique. Njiit la Cheikh Niass nee na dëkkab dóore fa koy tas, nguur gi daf ñoo mbaj, duñ ko jox beneen bi, déedéet, dañ koy mbaj moom it. Mooy wax de Cheikh Niass. Waaw. L'Express foofu la génn: sous une forte pression, les 24 sursoient sa marche sur la VDN. Nee nañ pression bu mag nag lañ leen teg, roof nañu leen tàngoor, roof leen pression, ñu reculer. Express mooy wax. Manifestation bi nga xam ne bëggoon nañu ko amal tey jii, Sàmm Suñu Réew félicite Macky Sall. Ñoom ci boppam mbégte la ñoom, ndax nag joxoñ nañu baaraam it trio Felwine, Mbougar et Boris. Kon ñooñu nga xam ne bind nañu bataaxal doon ca wax réewum Sénégal fu mu nekk nii, ku si nekk daf ci am kàddu. Réew yëpp fu mu nekk ñoo ngi wax Sénégal, Sénégal, Sénégal. L'Indépendant daal di dikk: Walfadjri engage le combat contre le Macky, noonu la ñu ko tuddee. Cheikh Bara mii nga xam ne dañu ko placé sous mandat de dépôt it, daanaka mi ngi ci yéenekaay bi. Kii ñii nga xam ne ñooy athlètes yi nag, ministre des Sports Amadou Ba, ilimaanu jëwriñ yi, jox na leen drapeau bi ñu war a dem représenter dignement Sénégal. Arrêté bi nga xam ne préfet xaatim na ko moom Mortala Tine, tere na mboolem manifestation bu nga xam ne dañ ko fi bëgg amal diggante 9 ba 16 juin. Du 9 au 16 juin manifestation dañ ko fi d'accord waxal.
Pour le cumul de postes ministériels, est-ce qu'Amadou Ba reçoit tous les salaires, tous les redevances, toutes les redevances?
Ñaari poste, ñaari salaire.
Ñetti poste kay: ministre de l'élevage, ministre des sports et ministre premier ministre de la République.
Léegi da nga bëgg salaire bu ministre bi doon jot ñoom mu koy kon ñetti salaire la yam di.
Ñetti salaire yooyu, est-ce que da ko am?
Ñetti liggéey la nag, ñetti liggéey, ñetti salaire.
Déet, ñetti liggéey comme lan?
Mais parce qu'il est ministre de l'Intérieur, de ministre premier ministre de la République, donc loolu yëpp ci ndoddam la war a tegu. Damay laaj ndax kopparam daa yokk am déet.
Bonne question.
Ah.
Une question pertinente.
Ah, tonton.
Non, ce qu'il faut se demander à mon avis mooy lu tax ci diggante bi Macky Sall wutul yeneen ministres yu remplacer les démissionnaires.
Mais est-ce que du élection présidentielle yu ñuy dëgmal?
Oui, peut-être le contexte, peut-être rationnement également. Bon, te puisque le premier ministre est censé être au-dessus de tous les ministres, war na mën a xam ministre bu ne lan moo nekk dossier sa kaw table. Il peut valablement gérer. Mais n'empêche, les ministères également, ces ministères yi ñu ko confier, sport ak élevage, c'est des ministères également centrés autour d'une administration. Il y a le secrétariat général, et cetera. Il y a également les conseillers qui sont là. Donc mën nañ ko jàppale ci liggéey bi. Mais salaire moom, bu doon loolu moom, bu doon loolu xanaa asma da ngay wax buggaan jox la responsabilité kër gi yëpp, comme ça ku ci nekk la nga waroon fayeeku mu teg ko sa loxo.
Non, parce que damay coordonner, man damay kii, bu ko defee mu yokk ko.
Nga nekk responsable des programmes, nekk responsable technique, nekk, mais attends.
Ah, en tout cas.
Kon ñeneen ñi du ñu fayeeku de.
Ah.
Sa papa mu ngi lay nuyu, Baye Ciss.
Oh, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Borom chantier yu Medina Baye yi.
Waaw, liggéeykat
ci gi. Bu baax na ko fa dëgg ne madame la maire, madame Ba, ñu lay nuyu yow it. Di leen continuer rek, man ku ma kii rek man ma jàllale ko, am problème. Après ngeen fay.
Maam Sidi nee na jaaykatu xar yi rek la ñuy nuyu.
Moom rek lay topp.
Waaw.
Maam Sidi jaaykatu xar yi rek ngay topp.
Mais man maa ngi nuyu sama papa jooju Baye Ciss bu baax a baax.
Waaw, ku baax nag ndeysaan.
Oui.
Waaw, nekk El Madina Travel na ñëwaat ci matinal bi.
Oui, na ñëwaat ak
El Madina Travel fi ñu toll ni dafa war a ñëw. Libération moom fi mu ñëw moo di tegum loxo bi mi ngi mel ni mbàccum gerte ci réew mi. Jàpp mi nii mi ngi mel ni mbàccum gerte. 1 2 3 ñu jël ñu. Pape Abdoulaye Touré nii yóbbu nañu ko prison, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Cheikh Bara Ndiaye ma nga sa pavillon spécial moom it ndax yaram bi dafa sutante. Cheikhouna Bey, coordonnateur Pastef Kébémer, contrôle judiciaire. Bracelet électronique ñu takkal ko mboolem soxna yi ñuy woowee les femmes du bois sacré. Retour de parquet pour Olivier Boucal ak Bentaleb Sow. Nee nañ boo demee ci kaso yi fees na del.
Del.
Kaso yi fees na del. Man boo mënee mayal benn sax.
Comme des sardines.
Kaso yi fees na del.
Ngeen baal ma ci kàddu yi, war nañ bàyyi loolu.
Kaso yi fees na del.
Del. Franchement.
Surpeuplement carcéral dañ ko fi yàgg jàmbat, dañu koy jàmbat naan sonn nañu, waa ASRED dañoo wax ba sonn. Mais waxuma la surpeuplement, waaye fu mu nekk ni xam lu ñuy dund.
C'est vrai, j'ai été interpellée par rapport à.
Xamu lu ñuy dund. Walf TV absente des écrans pour un mois. Ministre bee fa jaar.
Bés bi le jour daal di dëkk ci Abdoul Mbaye mer na de. Abdoul Mbaye mer na. Moom Abdoul Mbaye nee na je n'irai pas à une marche dédiée à une personne. Nee na man bokkuma ci opposition bi nga xam ne fan sa club lay doxale. Kenn nit moo tax ñoom ñuy tëbaxa dal. Nee na man marche bu nga xam ne dañu ko jagleel benn nit du ma fa dem. Abdoul Mbaye mooy wax. Ce serait honteux que la révolution parte d'un lieu de débauche. Ñu ne révolution ci am réew amul fenn fu révolution bi tàmbalee lu dul xam naa boo waxee lieu de débauche suite boote la bëgg a wax. Moi président, je ferai un seul mandat de 5 ans. Abdoul Mbaye moo wax nee na ñam leen ma la ma dikkee la dikk ma dikkee ñaa waxoon ñam leen ma dikkee kooku élection boobu dafa amati fi toj na rajax. Ñam leen ma, ñam leen ma dikkee, boo leen ñamee ma dikkee doo leen ko rëccu.
Mais nga xam ne ni ndigal jëfee ci murid dafa am solo.
Bàyyi na politique.
Xalif bi oo ko waxtaan ak moom rek mu génn effacé wu totalement.
Moom Abdoul Mbaye mi nee na boo leen ma ñamee man 5 ans rek laay def pare ci réew mi. Nañ ko ñam. Abdoul Mbaye mooy wax. Asma bëgg ma sa jikko. Nee na ñam leen ma moom Abdoul Mbaye boo leen ma ñamee man defuma ñaari mandat, defuma ñetti mandat, defuma juróomi mandat, man 5 ans rek laay def abal leen.
Bii moom naxoon nañ ñu ci.
Ah wala bii du jàll.
Bii du jàll. Président Macky Sall loolu la waxoon, je n'ai besoin que de 5 ans pour refaire le pays.
Tey njaay njaay njaayu mi sa sali prostitution à Saly, sénégalaise et nigérienne ont la grande côte. Yéenekaay bi def na ci gëstu bu yaatu. Le préfet de Dakar dikk na ci laas yéenekaay tere na wala manifestation bu nga xam ne daanaka waroon naa am ci diggante maanaam démb ba le 16 juin. Synpics nag mer nañu ndax signal Walfadjri bi nga xam ne dañu ko coupé 30 fan. Nee nañu dëgg du yoon. Am réew mu nga xam ne dañuy coupé ay signal moom nañ ko xoolaat bu baax. Walf nag nee na suñu signal boobee ñu coupé mbajum kanam la borom a koy fajal boppam, ñoom ci boppam ñooy xeex xeex bi, du ñu nangu mukk dellu ginnaaw. Une marche vers le palais annoncée, doxum ñaxtu nee nañ màjjaaluñu ñaanuñu, dañuy maaj jëli li nga xam ne ñoom ñoo ko moom mu di seen signal. Les khalifes généraux sensibilisés, une cagnotte de 100 millions francs CFA lancée. Moussa Bocar Thiam endosse la mesure de la honte ndax nag coupé nañu signal bi laata ñu koy xaatim, maanaam note bi di wàcc. Waaye nag fu mu nekk ni xam nañ ne ñoo ko sooke. Moom Moussa Bocar Thiam ministre bi nee na mooma. Vox Populi ñëw ci dialogue bi nga xam ne daanaka terme de référence yi léegi feeñ na. Terme de référence yooyu bokk na ci troisième mandat bi, troisième candidature bi dañ koy waxtaanee, réforme code électoral bi dañ koy waxtaanee, parrainage bi dañu koy waxtaanee. Terme de référence yi feeñ na. Barthélémy Dias fu mu nekk nii nee nañ ma nga ca dialogue ba de, ma nga ca dialogue ba, waaye moom kilifa diine yi lay dialoguel ndax foofooy bunt bu baax bi. Moom Barthélémy Dias.
Xam Sénégal nu mu tëddee.
Uyul Bart uyul Asma nee na da nga am kilifa xam Sénégal. Walf TV suspendu pour un mois. Yéenekaay bi di Le Quotidien, décrispation la woote F24 dellu nañu ginnaaw jënd glace. Plateforme jigéen Sénégal lance un appel à la paix, woote jàmm. Le tourisme fu mu nekk nii nañ ko waxtaane nag. Dimbali leen ma ci Lac Rose fu mu nekk réew mi yëngu woon rek moo tax wax moom ko combat Lac Rose. Lac Rose lac ba rosatul.
Woowal sa turandoo.
Mame Mbaye Niang environnementaliste yi comme ci manti doon. Ministre bi sax nu mu tudd Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ne moo yor cadre de vie am na fa liggéey. Lac Rose rosatul. Ndoxum taw mi la ñu branché mu dugg foofu. Yàq na lac ba ña doon jaay xorom.
Yàq na lac ba, yàq écosystème ba.
Non xamoo man ba ma fa dem liggéeykat yi si boppam jeunes yi fa nekk ñu si bëri daw nañ dem Cap Vert. Ñu si bëri daw nañu dem Cap Vert. Lac Rose hôtel yu si bari ndoxum taw mi yëg si na ba fa nga xam ne mooy seen restaurant yi. Boo demee palal li ñu ko def naa palal la noonu yëpp dem na. Dimbali leen waa Lac Rose, dem leen ngeen xëccaan ndoxum taw mi. Ñoom ñoo cotiser si boppam, ñoom ñoo cotiser pour teg fa benn kii xaw ma machine la xaw ma mooy xëcc ndoxum taw mi. Te nee nañu nag nawet bi di ñëw dégg nañu ni ñu ngi branché waat pour sottiwaat ndoxum taw mi foofu.
Xoolal ma loolu.
Doy na waar.
Loolu mooy lac bi dee na. Déjà Paris Dakar amatul, lac ba dee woon na. Tourisme local lañ doon dunde, maanaam benn maam bay xëy dem fa.
Nit ñi dañ fa doon dem.
Loolu lañ doon dunde. Mais léegi sax touriste bu fa ñëw doo jël kii. Xam nga dañ doon neex mooy jël gaal gi dem wër lac bi génnaat. Gaal yaa ngi noonu tege di yàqu.
Très bien.
Nee nañ fi mu nekk nii nag tourisme bi doxatul ndax réservation yi ñu defoon yëpp dañu ko annulé. Réew mi moo yëngu te boo bëggee noppalu da ngay dem ci réew moo xam ne daal na daal googu moo nekkatul ci Sénégal, moo tax annulé nañu lépp lu nga xam ne nag réservation la woon. Asma nee na ma temps bi jeex na, sama dédicace yi moo bari moo tax léegi ñu dem ci Odia.
Ins mi ngi lay nuyu dégg Nga.
nga. Ins sponsor officiel bu tës. Ins mooy sunu nit.
C'est ça.
Waaw, moom ba amuloon rek mooy loolu. J'ai tellement d'affection le leader de Pastef.
pour
Moom ci boppam.
Idi daa neex.
Bu ñi di def don wu xaalis, moom mu ngay def don wu matelas, don wu ceeb, don wu suukar, don wu duwliñ, yóbbu ko sa kaso yi, ndax nee nañ kaso yi fees na lool.
Torop.
Moom don la def. Idi nee na fu mu nekk dama ko affection rek laa am, dama ko bëgg. Moo taxoon fajar mu dem buntu këram lal basan di xaar mburu bañ a dugub. Mi ngi noonu, ñu nekk mukk doo ko laal. Lii kam nee na ça aussi c'est interdit. Macky Sall moo ko wax, pas l'autorité elle-même, parce que dañ ne don bi nga xam ne cagnotte bi ñu ubbil waa Walf dañ ko dagg, mujjee dagg, xamul lu mu ciy coow. Loolu nag kenn mënu koo tere.
Aywa.
Riz ak thé.
Amul lan auto.
Par L'auto.
riz.
Riz comme ceeb, thé comme ataaya.
Ba tey baax na.
Elle-même.
Ceeb ak diwlin kenn du ko refuser si réew mi. Mën na ci boole xaru tabaski sax.
Aywa.
Sa kaso ba.
Ca kaso ba.
Sa kaso ba la.
Bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi, manifestation sur la VDN niki tey bu F24 bu ñu annulé.
Mu ngoog, ni nga ko waxee, dañu ko annulé. Mouvement bi nag daanaka manifestation boobee ñu bëggoon amal tey jii, la ko waral ñu annulé ko démb lañ ko xam ne ci mouvement ca siège mouvement Gëm Sa Bopp, cité Kër Góor gi, seen gannaaw taskatu xibaar yi. Gannaaw ba préfet nag aaye lu ni mel, nee nañu mboole manifestation bu ñu namoon amal démb.